Ay monts et merveilles. Après ñu topp ci, xam nga, am na seen esprit du kii, amuñu mémoire d'éléphant, dañuy fàtte. Bu ñu fàttee, kenn du la rappeler say waxu démb. Donc populisme, moment bu mu tàngee rek, jox leen mburu mi ñu yëy, nga sànni leen tuuti café ñu naan, ñu ne yaa fi gën, jeex tàkk. Donc kon boo nekkee nit ku dëggu vrai, ku wow leen, ku wow koŋ, dëggu dëgg bu wow bi, xàq bi xàq bi, doo bëri ñu la fan. Ba ci diine gi, kii nga xam ne ñu orthodoxe yi, gars yi dañ leen di daw. Ba ci diine gii, boo demoon tey jii ci mouridisme orthodoxe yooyu noonu toog, nga xam ne ñoom luñ lay wax lu dul Yàlla, yenentu bi, Serigne Touba, diglem, liggéeyam, du ñu bëri taalibe. Wutti la ñuy daw, gars yi dañ leen di daw, naan gars yi dañ crazy, kii Yàlla rek la lay wax, dëgg rek la lay wax. Dañuy dem ci ñi nga xam ne dañuy diluer wax ci. Waaw, ñoo nga xam ne dañuy calculer waale pour nit yi, parce que nit yi leen di arranger électorat la. Xa ñu naxante ñoom, xooloo nu muy kii, suba ñu tey ñu fen, suba ñu wax leen dëgg, ginnaaw suba ñu raax sànni leen ci lëndëm bi ñu kii. Donc yooyu ñooy bëri, da fanatique yi dañ fay bëri quoi, nga leen di dundloo espoir. Donc loolu peuple sénégalais bi noonu la gars yi di def ak ñoom, mais dina yàgg yàgg dinañ yeewu nag, yàgg yàgg dinañ yeewu, mu yéex wala mu gaaw dinañ yeewu, yàgg yàgg dinañ yeewu. Loolu rek mooy dëgg, gëmal ni yàgg yàgg dinañ yeewu. Donc nag moo tax ay benn Cheikh Omar Diagne du leen arrangé, benn Mollah Morgun du leen arrangé, parce que Mollah Morgun moom dëgg jëm moo ko ñor, moom lay wax, faalewul lu ci dox. Man nit toog nii sax di fen nii ay ree la may def quoi. Dama naan mais yow gars, ki ngay fen nii moom, ban njëriñ la am ci yow? Ban njëriñ ba nga koy fen quoi? Ban njëriñ? Man ba léegi ba je me demande des fois, dama naan nii, mais lan moo tax nit di fen? Waa ji taxaw jàkkaarloo yow, joxu la lekk, joxu la naan, joxu la fuy fanaan, joxu la dara, amul benn njëriñ ci sa dund, mais pour fen ko, pour après, pourquoi? Pour mu dalal xelam moom, comme si dafa am lu benn importance ci sa dund. Kii amul importance ci sa dund. Xàq bi la xàq, yàbbi ko dëgg bi, wattu ko dëgg bi ba mu tàng jër, nga dox dem sa yoon. Bu la bëggee ak bu la bañee la yem képp, parce que amul benn njëriñ ci sa dund. Ki am njëriñ sa dund mooy Allah subhanahu wa taala. Kon booy wax dëgg, waxal te Yàlla rek tax. Kii moo jara ragal, du ñii. Ñii amuñu benn effet ci sa dund. Dëgg moo mujj, mooy law ba sax. Bu ragal doomu aadama, boo ko defee Yàlla seetaan la ak doomu aadama boobu, mu toroxal la, parce que doole da lay toroxal. Bu leen topp benn doomu aadama, bu leen ragal benn doomu aadama, bu leen rus benn doomu aadama, te amuñu benn effet ci yéen. Benn effet laa la wax. Yokkuñu leen, joxuñu leen lekk, joxuñu leen naan, joxuñu leen dund, joxuñu leen fanaan fanaan. Pourquoi ngeen leen di fen? Pour lan? Politiciens yi dañ leen di fen parce que dañuy soxla seen électorat. Mais man Mollah Morgun soxlawuma seen électorat, fay ñu ma, amuluñ ma njëriñ. Pourquoi ma leen di fen? Pourquoi? Politiciens yi dañ leen di fen pour nax leen, pour am seen électorat, pour mun a jënd seen carte yi, def leen ay fanatique, def leen ay taalibe, def leen ay cogg, ay jàgg. Dañ leen amal njëriñ. Bu ñu wax sax dañ leen di calculer, parce que dañ naan ñii ñooñu mun a fal, ñu nekk ci pouvoir bi, ñi garder sécurité bi yokku, oto yi neex, ñu ñuy ubbil, lekk yi neex, am lépp baax, climatiseur, commencé xees, weex tàll, commencé yor alal gi. Donc ñii il faut ñu naxanteeg ñoom. Mais koo xam ne amul benn intérêt ci nit yi, pourquoi ngay naxanteeg moom? Pourquoi ngay war a naxanteeg moom ba di ko fen? Moo tax man sama concept laa gëm ne doomu aadama mënul taxaw sama kanam ba mu war a wax lu ko neex pour mun a fen. Faruma fenn. Chaque jour ma wax ko, man Mollah faruma fenn. Sénégal laa far, ci dëgg laa far, faruma fenn. Binduñu ma pour ma war a far fenn, dama far ci dëgg, ci Yàlla, ci sama réew. Jant laa, jant, jant. Des fois day arrangé ñi, des fois du arrangé ñi. Jant démb, jant bi fu mu taxawee tàng jër la def ci ñoom Macky Sall. Tam nañ ma dem, lu ne wax nañ ma, mais teew maa ngi nii. Mu arrangé waa Pastef, ma doon jant bu tàng jër ci Pastef, ci APR, doon ker ci waa Pastef, waa Pastef di keru ci man. Ba jant bi changé wul de. Ñu dem ba jimmi jamono, affaire bi def nii, yenn waa Pastef yi toog ca tàngoor ga, ñàkkute xep, waa APR yenn yi féetewoo na le am tuuti ker. Ñu ne non, mais affaire bi Dafa mel ni jant bi moo changé. Déedéet, jant bi changé wul de. Yow yaa changé. Jant bi fi mu taxaw ma nga fa, ba muy fu mu taxaw ma nga fa. Yow yaa changé position de, yaa changé position de. Moom jant bi moom fi mu taxaw ma nga fa taxaw këndëng. Jant bi fa mu taxaw la taxaw, bougé wu fa. Tàngooram googu ñii tàng ci ñii, ñii doon ker. Boo tourné, boo bàyyee sab ànd ba dem feneen fa, ah, foofu jant ba da nga ko fa fekk tàngoor ga de. Loolu kese la. Ñun on a été toujours constant fi ñu nekk lañ musa ne. Lu ñu gisul lu dul dëgg dinañ ko kaas, lu ñu gisul lu jaar yoon dinañ ko wax, lu ñu gisul lu ñu war a xeex dinañ ko xeex. Loolu noonu, loolu nii ba éternellement, éternellement, ba bu ñuy sàngoo suuf du ñu changé nu ñu mel, parce que mooy suñu nature. Wutuñu lu neex nit, lijjantiwuñu lu neex nit, lu neex Yàlla te di dëgg lañuy teg. Donc pour fàttali ni comme fenkat yi di fen suba ngoon gu dégg bëccëg toog di ñu gëmloo affaire yi baax na, affaire yi rafet na. Sonko moo la gën a xam ne affaire yi demagul fenn. Diomaye la gën a xam ne affaire yi demagul fenn. Région yi gisuñu tarfatal ay ni, tarfatal ay ni. Bu région yi des région ba léegi amul région bu taxaw ne la am na benn benn laa la wax, xeer bu ndaw buñ fi samp boo xam ne pour lu jëm lu développer réew mi la. Loolu gisoo ko fi. Donc di wax ni Sonko ak Diomaye di leen ñaax ci liggéey ci réew mi, liggéeyal réew mi pour réew mi jëm kanam, pour ñi nga xam ni ñi ngi fi ci réew mi, muy jeunes yi, ñu wutal leen liggéey. Jeunes yi, ñu wutal leen liggéey. Réew mi am sécurité. Réew mi agression yi bëri na. Chaque jour waxoon naa ko, ngir gis ñu rey ay nit ak kër góor fu nekk ñu ngi fay dugg di def ay bande organisée, di rayaate, di sàcc, di agressé. Criminalité bi bëri na, yokku na, ndóol gi mi ngi fi, dëkk bi metti na. Kon di leen wax ni bien vrai que ci un an 4, 5 mois moom mënuñu fi def lu merveilleux, mais ni ñu ciy bàyyi xel, di bàyyi xel ni réew mi dafa am ñu sacrifié ba mu yegg si fii, dafa am ñu tayle seen bakkan ba mu yegg si fii, dafa am ñi nga xam ni seen àdduna la ñu tayle ba mu yegg si fii. Donc loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, nañ ci góorgóorlu gën ci bàyyi xel te bañ a topp tentamaar gi nga xam ne ñoom duñu lu dul di leen sooba ka wax lu dul dëgg. Ñuy déglu ñu leen di wax dëgg, di déglu ñu leen yéene jàmm te bëggal ko réew mi, ñu bàyyi ci xel. Donc réew mi nag mi ngi nii, metti na nag moom, metti metti moom def na ko, metti moom def na ko dëgg-dëgg, metti moom def na ko ci bépp côté: santé, sécurité, agriculture ak élevage ak commerce ak industrie ak liggéey ak lépp a metti. Dara yëngoogul, dara yëngoogul. Waaye nag encore une fois yàkkamti wuñu, parce que un an quelques mois moom dara mënu fi yëngu, mënu guñ leen fi laaj lu rëy, mais nañu baral tànk yi, justice bi et cetera et cetera, nañ baral tànk yi, nañ baral tànk yi, nañ baral tànk yi, parce que sénégalais dafa gaaw a gis boppam. Nañ baral tànk yi. Boo leen dégloo bu baax, déglu bu baax, yéen a ngi dégg riir gi. Ñi ngi wax justice bi non martyrs yi, waaye man de amatuma yaakaar ni gars yi dañ topp ñii. Maa ngi li foo toll ay riirub mettit ngay dégg, ay riirub naqarlu ngay déglu, ngay dégg ay riiru ñuy jooy ngay dégg. Man de sama nopp bi moo ko ubbee dégguma lu neex. Ñi ñaa est-ce que am nañu te ñi famille ñi nga xam ne mooy victime yi, famille victime yi gisaguñu dara, dara ba dara boolu jeex. Du justice, du alal, du dara loo xam ne gisagum nañ ko téye ci seen loxo. Man mii ci victime yi laa bokk. Victime du ko dee kese. Man dañoo taal sama kër. Man victime laa comme tout le monde, victime bu tar sax. Sama réew xaw ma ban 1900 laa 2019 laa fa gëj. Victime laa, leneen ak leneen, victime laa, victime bu tàng jër, bu wow kong la, bu mag, bu ponkal. Amul autorité bu gën a tuuti boo xam ne dox na lox tànk sax jëm ci ñi nga xam ne kii nga xam ne mooy borom kër ga ñu taal këram ak ñu lakk këram. Dara Kon victime yi, man ak ñeneen ak ñeneen ci am, gisaguñ tous. Jeunes yi fi toogoon ci bopp koñ yi di tox seen oñ yi, di naan seeni ataaya ak toog ci bopp koñ yi, ba léegi ñi nga fa fees tepp, dara yëngoogul. Kon nag ñu ngi leen di wax ni nañu baral tànk yi, justice bi dox, parce que nii la affaire yi di demee. Gars yi di commencé seen xel yi di lëndëm, ñi dem commencé waa mais gars yi nuñ yaakaaroon ci justice bi. Non, am na ku génn sànq ne man bu ma fo man yaakaaroon naa heure bi Macky Sall ñi ngi koy topp, man yaakaaroon naa ni.